Parce que état moo lay defaral sa tali. Amul benn alkaati bu mën a jënd goudron. 1 mètre goudron sax mënuñu kaa jënd, 1 mètre mënuñu kaa jënd, parce que amuñu sax njëg bi. Kon nañu bàyyi ak suñu fukk ñuy takkale ak suñu ñaar dërëm yi, suñu dërëm yi, ñu bàyyi ko yóbbu suñu kër yi. Ñun ñoo bàyyi liggéey di jox kenn nag mu yóbbu këram si kàttanu suñu borom. Pour muy leer, dañoo war a ànd. Beneen bis topp, xale yi ñu ngi jooy, dëgg la, ñu ngi jooy, mais seen jooy metti na trop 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 trop. Yàlla xam na ko. Benn kàddu bi rek la, samp mi rek, 1000, 2000 yi, 3000, 4000 yi, 6000, 12 000, 24 000 yu amul reçu. Loolu yomb na ne, ah, loolu yomb na trop. Ci ki la koy def, koo xamante ni moom salarié la, état mi ngi koy fay xaalisam, muy salarié, état yónni ko, jox ko ay matukaay, nekk demal nga liggéey nga indil ma, mu dem liggéey di laajal boppam, di def si poosam. Boo ko joxul mu jàppal la, bindal la attestation boo xam ne indiscipliné lañ siy def. Tey baaba maa lay ziar, indiscipliné lañ lay bindal. Mais loolu te pourtant réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Am na ay accident yu nit di gis ci kaw tali bi yoo xamante ni Yàlla seede na ni loxoy alkaati ngi si biir. Ma wax la ko tey, parce que dawal suñu nee chauffeur, xam nga la mooy chauffeur? Chauffeur mooy ki nga xamante ni warut am xol buy metti di dawal, waroo ko teg benn fitna, waroo ko teg benn métit. Chauffeur waroo ko teg benn fitna, waroo ko teg benn métit si àdduna, parce que ñi muy yëpp moo tax chauffeur, rawatina chauffeur transport en commun, rawatina chauffeur transport, rawatina yow mi nga xam yaa yëpp marchandise di yóbbu. Kon tey jii ñun li ñu war bi njëkk mooy ñu mànkoo, bokku ndey bokku baay, ku nekk yéene sa morom jàmm, te xam si biir jàmm si la lépp xaj, si la lépp xaj. Kaw tali bi nag moom metti na, ñun ñëpp xam nañ ni metti na, ñëpp ñëpp ko xam. Waa Port nga fee di jooy, waa Bamako ñi ngay jooy, waa Niger ngay jooy, waa Togo ñi ngay jooy, waa Lomé ña ngay jooy. Jooy yooyu yëpp li ko waral mooy ñàkk ay njiit yoo xamante def nañ li leen war, li ñu war a def. Amul kenn koo xam jël na ay responsable bu def li mu war a def, amul. Ku si jàkkaarloo état bi da ko wax dëgg, amul kenn ku si wax état bi dëgg. Ñoom ñëpp, njiit yëpp, amul kii, amul kaa, amul kii moo, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Fii Sénégal ngay gis ñu jàpp la, nga ñëw taxaw, nga laaj benn kees lañ lay laaj, permis wala carte grise wala ginnaaw. Au nom de quoi? Au nom de quoi? Pour ñu wan laa wan ginnaaw si loolu, au nom de quoi? Nga ñëw toog si oto, mu ñëw ba si yow, au lieu que mu ñëw nuyu la sax, jox la respect, déedéet, day ñëw ak loxo càmmoñam, mel ni yow moom moo la moom. Te pourtant yow, ginnaaw Yàlla, yow yaa tax ñu teg ko si kaw tali bi. Li mu war a njëkk a def mooy ñëw jox la respect, nuyu la, fay la, nga delloo ko, mu laaj la ay kayit, contrôle la pièce complet. Boo ko amee dañ laa war a bàyyi nga dem. La moo tax ñoom ñu war a di laajal seen bopp? La moo tax ñoom ñu war a toog rek di laajal seen bopp, di ko def seen biir poos? Ñun ñu dund souffrance bi, accident yi di am, ñu naan chauffeur. Loolu du dëgg de. Te métier mi dinañ ko taxaw. Gis ñu kenn si àdduna, amul kenn ku yaakaar ni métier mi duñ ko taxaw. Képp ku koy yaakaar, yaa ngi nax sa bopp. Si kàttanu suñu borom, lépp lu métier mi laaj dañ koy def, incha allahu taala. Parce que ñun tamit, bu caaxaan jeexee dëgg la, si réew mi lañ dëkk, nekk fi ak suñu ay nawle, nekk fi ak suñu ay papa, ak suñu ay soxna, ak suñu ay doom. Ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Kon am na ay wax yu ñaaw yoo xam ne ñun war ñu kaa teg sax suñu der, waxuma laa nag ñu koy dund, waxuma laa ñu koy gis. Kon dañoo xam ne métier bi moom lañ am, ñu gën ko fonk, gën si bàyyi xel, gën si veiller. Ku si nekk si ñun yéene sa morom jàmm. Soo rombee sa morom ñu alkaati di ko sonal, da ngaa war a taxaw, na la jaral nga tardé. Mais nag ñun dañoo am benn problème, ñun chauffeur si de. Waaw, dañoo am benn problème nag, bu caaxaan jeexee dëgg des. Tey fii day neex de, incha allahu taala, parce que ñun tamit dañuy wax suñu jafe-jafe de. Waaw, maa la ko wax de. Waaw, ñun dañoo am problème bu rëy sax. Ñun yàkkamti naa romb Ousmane fële mu taxaw, ma dem gis transporteur bi nag Ousmane romb naa ko fële mu taxaw. Pour lan loolu? Transporteur moo ma gën ba transporteur bi, est-ce que man moo ma gën ba wala tax chaque jour ma ñëw di ko fen? Te transporteur bi am papa, ma am papa, mu am yaay, ma am yaay. Est-ce que man moo ma gën ba war a ñëw di ko fenal? Loolu dafa war a jeex si suñu métier mi. Jeunes yi, yéen ñi nga xam yéen ay jàng métier, respecté leen seen patron yi te weg leen. Nit mënul am dara si àdduna lu dul dafa am respect, ak koo mën a doon nag, ak loo mën a am si àdduna. Fii oto xala xale yi fi nekk di wax yëpp mënuñoo fexe ba def ñun oto fi def nañ fi lu ne def premier oto naaw kese fi amul. Loo fi def sa morom def na ko, ay desit lañ fi defaat. Mais li fi amul woon mooy respect moo fi amul woon ak cër. Mais loolu nag nañ ko jëmmal, ñun ñëpp ñu bokk, ñun ñëpp ñu bokk métier mi, xam ne métier mi ñun ñoo ko moom. Ku si nekk yéene sa morom jàmm, te ñuy nangu di tardé, nañuy nangu di dagg reçu, di jël attestation, nañuy nangu di jël reçu, di.
Nangu jël attestation yàqul dara sunu dawal, yàqul dara, amul lu muy yàq si ñun, amul lu muy yàq si ñun. Bu ñu ragal, bu ñu ragal, réew mi si suñuy loxo lay mujjee, parce que ñun ñooy ëllëgu réew mi si kàttanu suñu borom. Loolu mooy dëgg. Réew mi si suñu loxo lay mujjee, ñun jeunesse bi, ñun ñooy mujjee réew mi, amul kenn kuy mujjee réew mi. Te réew mi nag, papa yi kenn moomu ko de, suñu papa yi ñun ñëpp ñoo cotisé bokk si réew mi. Waaw, ay soo demee nii yow arrestation, benn arrestation gis ko si commissariat, lu ñu lay bindal indiscipliné, joxe woo 1000 francs da ngaa réew. Kon ñi réew bari nañ. 1000 francs rek joxe woo ko da ngaa réew. Ah, ñi réew bari nañ de, ndax joxe woo 1000 francs. Est-ce que joxe 1000 francs force la? C'est pas forcé. Këyit bu valable force la chauffeur moom mu yor ko. Assurance bu valable force la pour chauffeur yor. Carte grise bu valable force la pour chauffeur yor ko. Infraction demal fay mu jëm si état, parce que état moo lay defal si tali. Amul benn alkaati bu mën a jënd goudron. Un mètre goudron sax mënuñu kaa jënd, 1 mètre mënuñu kaa jënd, parce que amuñu sax njëg bi. Kon nañu bàyyi ak suñu fukk ñuy takkale ak suñu ñaar dërëm yi, suñu dërëm yi, ñu bàyyi ko yóbbu suñu kër yi. Ñun ñoo bàyyi liggéey di jox kenn nag mu yóbbu këram si kàttanu suñu borom, pour muy leer. Ak koo mën a doon nag, ñun fii Sénégal dañuy dem si commissariat yi, boo ñëwee lañ la wax lan nga chauffeur, puusal nii. Ñun ana suñuy droit? Ana lan mooy suñu àq ak suñu yelleef si réew mi? Te ñun ñu bokk si ñi nga xam ñooy njëkk a doxal première économie réew mi. Ñun ñooy économie réew mi, ñun ñoo ko yor, ñun ñoo yor économie réew mi. Fii réew mi ñoo fi gën. Waaw, loolu man maa ko wax, parce que ñi fi gën ñëpp ñun ñoo leen dawalal. Kon ñun ñoo gën si réew mi. Yaay dawalal xalifa bi, yaay dawalal président bi, te pourtant ñooñu ñoo teraanga foofu la yem, te ñooñu ñëpp yaa leen dawal. Kon yow koy yow réew mi yaa fi gën, réew mi yaa fi gën. Mais ñu lay jàpp di la teg ay fitna yoo xamante ni doo sax ñemee wax. Xale yi di jooy ay 12 000 francs yu amul reçu. Loolu fan la tegu? Sénégal laa gis commissariat yi ngay dem di waxaale attestation, mel ni ku ne bureau marché. Juróomi nit yu bokk attestation, juróomi nit yu bokk benn attestation, ku si nekk doo bokk ak sa morom li muy fay. Te pourtant loolu du dëgg bi yoon, loolu teguwul fenn, si ay caaxaan ak tappale kese dañ ko teg. Ma wax la ko tey, état bi laay waxal di ko interpellé, mu wax ni ko commissariat yëpp Sénégal sans exception, fu nekk dafa war am affiche boo xamante ni infraction boo def la nga koy fay, boo demee da ngay jàkkaarloo ak moom, parce que loolu moo jaadu, loolu moo logique. Fii ngay dem am infraction, ñu la indi 3000, yow indi 6000, yow indi 12 000, yow indi 24 000. Mais loolu mooy loolu au nom de quoi? Loolu mooy ban transport? Loolu mooy lan? Loolu mooy ban transport? Chauffeur si yéen it bàyyi leen oto yi ngeen di njëkkante, di dàqante, di fëyi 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 fëyi. Ban njariñ la am? Oto yi ngeen di dàqante, ban njariñ la am? Yàlla seede neen, dem leen laaj, dem leen si armée li ngeen dugg si buntu armée li ngeen xool ña fa doon, ña fa dàqoon dàqante yëpp ñoo fa tëdd. Ndax lan? Ndax xëccoo priorité kese, priorité kese kese kese. Kon nañu gën a yeddaat suñu bopp, gën a joxaat suñu bopp cër, respecté waat suñu bopp, xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk ci kàttanu suñu borom. Ma.